Daf ni ana jàkka ji. Xam nga ci fenêtre am, boo ubbee fenêtre bi da ngay jàkkaarloo jàkka ji. Jumaa jooju Ousmane ko fa tabax, bokk na ci ñi ko fa tabax. Loolu dafay sedd xol. Doon na rafet nag Mansour nekk ci wetam. Su ko defee.
Doon na rafet aussi Ousmane Sonko nuyu ko.
Doon na rafet Mansour nekk ci wetam.
Doon na rafet aussi Ousmane Sonko nuyu ko.
Ma ni doon na rafet Mansour nekk ci wetam. Bu ko defee Mansour dana yëg ni falu gi président Diomaye falu ànd na ceeg dogalu Yàlla. Fal gi mu fal président Ousmane Sonko premier ministre, Mansour ànd na ceeg dogalu Yàlla. Mais dañoo weddi dogalu Yàlla. Dogalu Yàlla boo ko weddee, xoolal sa xel ak sa xalaat du leer, sa làmmiñ mën na yëngatu ci lu baax.
D'accord.
Mais sa xol du ko accepté.
Ci Mansour boobu ngi taxaw la ñuy desandi. Xam nga ni dafa servir ab citation ki nga xamante ni moom moo di Mimi Touré, ba war nañu taxaw ci kanamu yoon ni ki le 27 juillet, parce que moom daal jàpp ne ni Mimi Touré dafa yëkkati ay tuuma ci moom ci li nga xamante ni moom moo di koppar yi nga xamante ni nasoon nañ ko dugal ko ci li nga xamante ni moom moo di mënd beeg Covid beeg ak yu ni mel. Ci lu ni mel nag, bi soxna Mimi Touré tout à l'heure, sama naataango Mohamed Diallo bu Seneweb dalaloon na ko, laaj ko ci question bi. Moom nag la mu tontu moo di Mansour Faye du moom kese. Moom Mimi Touré nee na du moom kese moo ko laaj yooyu la laaj ngir mu leeral. Jàpp na ne aussi tamit la nga wax sànq, ab audit daf ci war a am ngir ñu leeral ba noppi. Itam jàpp na ne yooyu la député doon ko ci amal ay laaj, waroon na fexe ñooñu lever seen immunité parlementaire ngir mu traduire leen en justice comme ni mu ko defee ak moom. Ba noppi itam jàpp na ni li nga xamante ni moom moo déclenché colère Mansour Faye moo di moom ci ay jamono loi bu nga xamante ni proposé woon na ko à l'Assemblée ni daal képp ku nga xamante ni jege ñaale président de la République nga waroo am jël benn fonction. Te jàpp na ni daal lu ni mel moom la ko Mansour Faye mënta baal ba tey, ndax jàpp na ni sax lu ni mel également moom kii di président Macky Sall dafa bokkoon ci lu mu ko góoxaloon moom soxna Mimi Touré.
Xam nga porter plainte boobu fu muy mujj? Porter plainte Cheikh Bara bañ ko defoon ba ko ndaw soosu.
Thérèse Faye.
Foofu lay mujj, parce que problème mu 1000 milliards yooyu, Mansour moo waat ci yoon, na teguwaat ci yoon. Xam nga lan mooy waat ci yoon? Tey Sénégalais yi nga tëj leen ci kër, jaaykatu caaf bi nga cotiser loo ko, ñu fexe ba dajale gurgur, dajale ay 1000 milliards teg ko ci sa loxo ne la gérer ko. Mais war nga taxaw ni nii point nangam nangam laa ko gérer.
Mais Mansour nee na amul dara lu mu ci ragal parce qu'il n'a rien à se reprocher nee na.
Mais ma ni dégg nga ci ñu ciy wax ba ni luubal nañ ci lu toll ak 7 milliards. Man déggoon naa ko fi. Mais loolu bu ko Mimi Touré relaté, mu convoqué ko ci yoon. Fii laa la ko waxee, nañ ko natt, danañ dem ci yoon, parce que réew mi fii ñu toll nii, ñi ko jiite nekkatuñu ci affaire par parloo wala leneen. Ku porté nit plainte, daañu ñu woo ka nga porté plainte, mu wax nga wax. Mimi Touré yorul làmmiñam ci poche.
Mais bu teerul fedd moom ba duñu jàpp ni justice ku ma am ndey ba tey moo.
Non, mënul nekk loolu, mënul nekk. Xam nga justice ku ma am ndey ak ku ma amul ndey mooy ñoom bañ fi toogee dañuy yëg ni dañuy tooñ, ña ñuy tooñ dem porter leen plainte, du ñu convoqué kenn. Loolu mooy justice bu amul ndey, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Mais tey alhamdulilah ba nga xamante ni moom moo xam Cheikh Bara la wala boog moom Mansour, tey jii dem nañ porter la plainte, ñu ne danañu wuy ji. Mimi Touré ex premier ministre dana wuy ji. Mimi Touré mi ñu trahiroon Assemblée nationale dana wuy ji. Mais kooku mbégte la ci ayuk Jomaay. Léegi nag bu ñu demee nag, nañu xam ni léegi yoon mooy àtte lu yoon tëral nag. Mansour jàpp ci yoon woowu, na indi kayit yu leer rek yu wane ni du sàcc. Loolu dong mooy jeexal mbir mi. Na indi kayit yu leer yu wane ni.
Déjà ndax déjà tegul ay jéego, parce que gis nañu régime bu bees bu mu toogee, moom Mansour li mu njëkk def mooy war velom dem ba foofee ci OFNAC.
Waaw, mën na nekk, c'est possible. Dem OFNAC taxul nga mucc benn. Dem OFNAC taxul nga mucc.
Dama ni ndax bokkul ci jéego yu mu teg pour wane que ni moom il est blanche comme neige.
Est-ce que dafa jóg rek dem OFNAC pour leeral? Est-ce que OFNAC woowuñu ko pour am lu ñuy gëstu? Qui t'a dit que?
Non, moom nee na kenn woowu ko, nee na moom moo demal boppam.
Mansour Faye Waaye ma ni la loolu la teg ci say loxo, loolu la teg ci say nopp. Mansour Faye kan moo la wax ne la OFNAC woowu ko pour mu ñëw leeral? Beneen bi ci des, OFNAC woo la umu ñàkk laa woo nga ñëw wuyu si. Mais yow nañu toog te yónni yàggul. Bis bu ñu demee bay egg ci sa dossier, danañ xam ndax yow la wala déet. En tout cas Mame Mbaye Niang mi doon ratax làmmiñ daal naan rapport am na ak amul ak yu kenn xamul, te Ousmane ne ko am na, mu ne amul, ba ñu yàqal ci candidature Ousmane Sonko. Ana rapport yi? Ma nga ca place, ma nga ca table Ousmane Sonko tey. Pend ñii seen wax julliwul te du mosu julli. Seen wax du neex a wax, julliwul. Te nañu dox. Day porter plainte Mimi Touré, na dem porter plainte, yoon dana àtte.
D'accord.
Ñun suñu yoon nekku ci bu demee. Ñun li ñuy ñaan Yàlla rek mooy Moom la ko Mimi Touré tuumaal te sénégalais yi majeure partie bi tuumaal ko mooy milliards yooya, naka la ko traité, naka la demee, na yóbbu kayit yu la rek wane ko. Bu fekkee ni la ca Mimi Touré wax moom dëppoowul ak yoon, yoon def la muy def. Bu fekkee ni dëppoo na ak yoon, ah, su boobaa nag danañ ko siiwal de. Te yoon dana jëf ci moom.
Mansour nee na aussi on ne sait pas qui est le président de la République entre Sonko ak ki nga xamante ni moom moo di Diomaye. Ndax da nga jàpp ni quelque part boobu lee gis-gisam bokk également ak gis-gisu ñenn ñu bëri, c'est dû tey jii à li nga xamante ni moom moo di réaction wala boog action yi Ousmane Sonko di poser, plus présent peut-être sur le terrain que le président lui-même? Ba tout récemment sax bi mu teewee foofee ca Colobane, kenn ci activiste yi ku mel ni Karim Xrum Xax.
Moom weddi na boppam.
Ku mel ni Oui.
Balaa ngay daaneel. Balaa ngay daaneel, weddi na boppam. RFM ba mu fay wax, lu mu wax?
Lu mu wax?
Premier ministre mu ngi ñëw. Kon weddi na boppam. RFM ba mu fay wax, dama nga dégluwaat ko, daf ni premier ministre bi muy bii di ñëw Ndar Géej. Le fait que mu nangu Ousmane Sonko nekk premier ministre am, kon Diomaye mooy président de la République, te Diomaye mooy Sonko, Sonko mooy Diomaye. Nañu noppal seen bopp. Bërki démb waa presse bi ci biir waxu Diomaye, Diomaye tontu na leen. Da ngeen di téye nit ki di ko sosal, di ko waxal loo xamante ni nekkul, ak di ko def de diffamation. Bu la yóbbee ci yoon, yoon day teg ci yow li la war. Xamul kii kan mooy président te dem ci RFM wala mu tweeté ni premier ministre Ousmane Sonko mu ngi fii ñëw, dem leen ngeen teeru ko. Penda, wax yi cohérent wul, dëppoowul. Lu dëppoowul du dëgg. Dañuy wax waxu politiciens yu njëkk ya rek, du léegi.
Mais ndax du c'est parce que on parle plus de Sonko, ndax du c'est parce que aussi tamit Sonko la ñuy gën a gis muy présent sur le terrain?
Mais c'est normal.
D'accord, fan yee D'accord.
Mais ma chérie, c'est le chef de gouvernement. C'est normal. Baal ma eggale rek. Baal ma eggale. Xam nga lu dul yoon du yoon. Président de la République, mosu leen gis Ousmane Sonko taxaw naan man Ousmane Sonko président de la République. Mosu leen gis ñu prononcé wu naan Ousmane Sonko président de la République. Mais Ousmane Sonko buy ñëw di wax, même ba muy wax Ndar, président Diomaye moo ma yónni, waaye jeexal nay wax. Léegi nag lu nit ñi bëgg, jiboo gi ñu jiboo, ñu ne par force danañ ci sotti xal.
Mais génnam yooyu ak waxam yooyu, ku ci mel ni Karim Xrum Xax jàpp na ni dafa bari.
Génn yi wala wax yi?
Waaw.
Waaw, mais Karim moom, kan mooy Karim? Kan mooy Karim ba war a taxaw ne Macky kii nu ñu koy tuddee ti le premier ministre dafa bëri wax, ku yili 30 ministre ak nangam? Mais pend ku yili 30 ministre ak nangam, yor kaddu président, yor kaddu 14 millions sénégalais. Mais écoutez, wax de leen wax xam-xam, nañuy wax xam-xam tey wax xel. Nga ni du wax. Bu ne woon mukk ci ruqam, ñu ne dañ koo liggéey. Lu tax génnul wax ak askan wi? Mu génn wax, nga ni lu tax muy wax, dafa war a noppi, waxam dafa bari. C'est normal mu bari nag, parce que li mu yenoo bari. Li mu yenu, bu ñu ko yenu woon ñoom, na nga ni tudde nañ leen leneen lu dul lii.
Mais li mu yenn noonu bëri gi mu bëri moo tax ñenn ñi jàpp ni war na gën a mën a focus ci li nga xamante ni moo di liggéey bi ko sénégalais yi di xaar. Te
Ndax mos nga xëy rek def benn, ndax mos nga xëy rek gis ne gouvernement bii ñu yore pend, benn acte bii lañ war a def te defuñu ko, wala lii lañ war a régler te régler wuñ ko? Bi teg gouvernement jotee, tegaluñ la gouvernement ama chérie, tegal nañ la gouvernement wala déet? Merci. Gouvernement bi ñu ngi liggéey wala ñu? Man su ma nee ma chérie rek ngay reetaan te internet yi da sama soxna Penda Taal la tudd, moom mi Penda la tudd, looloo tax ma naan ko ma chérie. Bon, ñu jéggal ma ci loolu bokk bu fekkee ça dérange. Teg nañ gouvernement wala teguñu gouvernement? Gouvernement bi mu ngi liggéey wala liggéeyul? Tey infrastructure yi ñu ngi koy doxal ni mu ware wala doxal luñ ko ni mu ware? Penda, ñu ngi fay salaire yi wala fayuñu salaire yi? Penda, société yi war a dox ñu ngi dox wala doxuñu? Yi war a fay impôt ñu ngi fay.
Waaye dëkk bi dafa jomaay de, xaalis amul ci dëkk bi de.
Dëkk ban dafa jomaay?
Dëkk bi ñu nekk.
Am na xaalis nag.
Ah, ni xaalis bi?
Ah, mu ngi ci yow. Yow ku la gis nii nga naan jomaay. Yow ku xool jàkkaarloog yow nii nga toog ci sa jàmm, macha Allah, yal na Yàlla xeeb dolli, Yàlla bu la cat jiitu. Nga lekk sa nu ñu koy tuddee ci ceeb yu am bëgg yooyu, su ma waxatee internet yi téye ma, ceebu joolaa yooyu, comme que Badji nga sant, ah, nga lekk ci yooyu ba naan sa ataaya, ñëw tiim sa plateau, kilim di la upp, nga ni dëkk bi dafa jomaay.
Daa jomaay de.
Ah waaw.
Imaam, yow xam nga loolu sax.
Déedéet, jamais. Bu ma ca boole de, man bu ma boole ci naan dëkk yi dafa jomaay, jomaayul de.
Su jomaay woon tamit, du ma taxaw ne ko fi dafa jomaay, te dëkk bi du mos a jomaay, incha Allah, parce que man maa ngi sentir ne xéwal gu rëy mu ngi ci yoon wi di ñëw. Ku ci jotul woon da nga ci jot. Dëkk bi bu jomaayul woon rek musiba am. Kon ñi war a fay impôt duñu fay
Mais gis-gis bi Karim Xrum Xax am dafa bokk également gis-gis bi ku mel ni Thierno Bocoum am. Ñoom daal jàpp nañu ni moom kii di le PM Ousmane Sonko war a mën a am yeneen ay mbir yu gën a urgent yu war a mën a lijjanti.
Ñoom xam nga
di daje ay grand théâtre ak yeneen ak yeneen, wala di dem ay Colobane ak yu ni mel.
Xam nga dinaa ñëw ci grand théâtre boobu ñu naan dafa warta dem ak yooyu. Grand théâtre, gis nga pend toog ci sa kër, lekk sa ceeb ba suur, naan sa ataaya, yéey sa guro wala nga géex, bokkut ak ka nga xamante ni ma nga yendu primature di jokkoog lii xew ci àdduna, di jokkoog lii xew ci Afrique. Su ma nee àdduna, tudd naa Afrique, di jokkoog lii xew ci biir Sénégal, di régler yenn problème yi. Yow bu la neexee nga toog lekk sa ceeb, naan sa ndox, ne dafa war a def nangam, dafa war a nangam, parce que loolu moom nga jote foofu nga toll. Mais nañu bàyyi Ousmane Sonko fi mu toll mu doxal. Xam naa institution yi ñu ngi dox ni mu war a doxee. Lenn daal am na moom ku koy jéppi de, da nga koy jéppee ci mu jël mbir mi teg ko ci yoon. Loolu daal xam naa ko ci moom. Léegi nag kii wax na wala bokkum wax na wala keneen wax na, man daal yooyu man dama ko jàppe ni tëbinu mbott la. Xam nga boo xëyee di dem sa tool, mbott mu ne ngooxi ngoox pend nga tontu ko, mais su boobaa yow foo yow yaay kan? Yow doo ngay sonn rek, doo bay lu nit di góob, doo bay lu nit di déqi. Nañu bàyyi xel ne, nañu bàyyi xel ci suñu bopp ne Yàlla ñi mu tànn, tànn na leen, teg leen ñuy jiite réew mi. Te lim leen tànn nag ñaar a tax ñuy wax ak di jëf. Nga ne nañ bàyyi wax tey jëf. Penda, wax ma leneen waay. Yaa ngi sëgg ci internet bi rek.
D'accord. Alors ci déclaration de politique générale bi, j'ai suivi ki nga xamante ni moom moo di l'honorable député Abass Fall ci émission bi nga xamante ni mu ngi am foofee ci RTS tudd Point de vue. Donc nee na nag ci li nga xamante ni moo ñeel déclaration de politique générale bi, ñëwaat na ci anam bi nga xamante ni moom la ko le PM fas yéene amale. Nee na daal bi lépp yoon du bokk ak li nga xamante ni moom la ñu yàgg gis ci ay déclaration de politique générale, ndax nee na bi lépp yoon premier ministre Ousmane Sonko su ñëwee dina dikkaat aussi tamit ci li nga xamante ni noonu le président Macky Sall géré woon li nga xamante ni moom moo di réew bi, def ci li nga xamante ni moo di bilan laata di dugg si ci li nga xamante ni moom moo di lañ dippee seen projet bi nga xamante ni tey moo tax Sénégalais yi wóolu leen ba jox leen li nga xamante ni moom moo di réew mi.